Ñu xamal leen, parce que loolu moom moo nekk suñu rôle en tant que responsable.
Mburoog soow.
Mburoog soow.
Ñi ngay wax ne ay communication nekk ci au plus haut sommet, xamuñu dara. Comme digital, Babacar Mar xamul dara, Daouda Ba xamul information, xamuñ ci dara. Fii nii tey mun naa la wax benn affaire, Abdou Cissé moo ci xam dara ak man mi Zakaria Camara, parce que dañoo am nit ci gouvernement bi, dañoo am nit partout, dañoo am nit ñu ñuy wax. Le président démb mu ngi woon palais, le président dafa buude génn discours yi Macky Sall bi tey, mais conclusion CESI la yi nga xam ne moom moo nekk conclusion yi nga xam ne moom la président Idrissa liggéey, moom lañ génnee. Mais ci biir conclusion yi dañ ci wax ne tey fu mu toll ni tey pas de troisième mandat. Sa waay xotti ko, jël ci li nga xam ne moom moo ko ci neex génne. Sa waay budde génn palais. Amadou Ba ci suba la ko Macky Sall woo ne ko fekk ma ci la ko nommé, ne ko carrément après fekk ma présidence. Démb junjoon na ko ba Idrissa bàyyee la ko carrément jëlal sa yëf, ci la ko Macky Sall woo. Mais da ko woo waxtaan ak moom, ci suba la ko confirmé, parce que ba démb ci guddi ba ñuy tëdd, Macky Sall dafa jàppoon ne carrément mun na convaincre Idrissa Seck, te Idrissa bu leen a waaw waaw la, bu dem ba ci biir mun na la déedéet déedéet déedéet. Boobu nag moom moo ko changé ba ci sëñ ba sax xam nañ ne carrément tey sa waay ba ñuy ju màggal xamoon nañ Idrissa Seck la woon, mais démb la affaire bi changé parce que daf ci am lu mu ci dugal, moom moo ci bokkul. Projet de troisième mandat Idrissa du ko cautionné parce que waxutoo nag moom ci loolu. Ñun nag dañoo xam lu bari, dañ ñu tekk nag toog ñi ñuy wax information ne fu mu toll ni maanaam dañuy ñëw di am information ci parti bi, amuñ dara. Ñun ñii la ñuy foree pour mun leen jox. C'est ça, xamuñ tous, ci ñun la ñuy foree pour mun leen a jox. Ñi nga xam ne lañ ko sant nag, ñi nga xam ne lañ ko jox, defal leen décret, defal leen note, xamuñu tous, amuñu fenn fi ñu koy jëlee, ci ñun ñii la ñuy jël. Kon ñun suñu responsabilité moo nekk ñu wax leen Idrissa Seck amatul lenn lu mu fay def, dafa génn. Loolu muy dëgg. Sama papa la nag, sama lépp la, mais amatul lenn lu mu fay def. 15 mois moo jot, 15 mois yi nag fu mu toll ni tey, mais war na mun a dem fu mu toll ni tey defi entraînement. Entraînement moo nekk mu dugg ci askan wi wax ak ñoom. Loolu mooy dëgg. Ahmed Dianka, man munuma yor information mu war ko wax samay nit, waxuma leen ko, doxul, du dox, sama leen koy wax. Loolu mooy dëgg. Macky Sall a trahir, dafa trahir pacte bi nga xam ne moom la signé woon ak Idrissa Seck. Voilà.
Mburoog soow.